الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki téléspectateurs yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général kullu murit, sunu borom gën ko fa yàggal, gën a dolli ak wéram, feddliwaat sunu yaakaar ci Cheikhuna Ahmadul Xadim. Noo ngi ziare borom ëtt bi ñu toog di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, di jëwriñu kër Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, di ziare mbooleem njabootam gépp, tàmbalee ko ci Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Mbakke Madina, waaye sëriñ siyaare Sëriñ Moustapha, xalifa Cheikh Mouhamadul Amin Baara, ziare Sëriñ Moustapha Mohamed, siyaare Sëriñ Abdourahman, xalifa Sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma, beral ab ziar Sëriñ Cheikh Aliou ak mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha gépp. Di ziare itam mbooleem seex yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ak mbooleem taalibe yi. Mbokk yi, ñu ngi waajal bis bu tedd bu ne ci sun kanam, di bis boo xam ne njëlbeenu waajtaay wi rek indi na màndargam bis ba ñu jëm. Ndax xam ngeen ne Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, bis bi mu woote woon la 11 août, waxoon ne weeru muharram de bi mu teroo, mbooleem ko am ab cër ci Yàlla demoon nga njaareem ci atum 1927 ngir waajal gunge Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci dëkkam bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg te génnoon ko te dellusiwaatu fi ci Zahir. Loolee nag, bis boobu Cheikh Mamadul Muntaxa waxoon ne gunge boobee ña ko gunge woon dafa bokk bëgg murit yëpp daje Touba, ñoom teerlu la ko Serigne Touba ba buy ñëw fekk leen Touba. Loolu moo andi woon surne xasida bu mag mi nga xam ne defoon na ko. Bis boobu nag lañ dëgmal, nga xam ne kero bi sëriñ bi jógee njaareem, Cheikh Mouhamadul Moustapha taawam bu tedd ba def ko ci oto te ànd ak sagoom sa, jox ko rakkam yu baax ya, ñu andil ko ko ci dëkkam bii mu gënoon a bëgg. Ku ne xam na ne keroog lañ defal Sëriñ Touba lim gënoon a bëgg ci àdduna, mooy bis muy dajeek boroomam mu tëdd ci suufu Touba. Bis boobu nag moo dëgg malaat, moo tax ñu toog ci jataay bii fas ko yéene séq ak bokk yi nga xam ne yàgg nañoo séq ak ñoom ay jataay, tàmbalee ko ci Sëriñ Mbacke Lo mi ci sama càmmooñ, Sëriñ Mbacke Mohamed, Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane ak bokk yiñ ko seqal yépp, ñu bokk toog nii ci teewaayu Alaaji Sëriñ Gueye. Ñu fas yéene amal jataay bi waxtaane dund gu barkeel googu nga xam ne bariwut, 60 at yu manqué rek la, waaye saa yu ñu waxtaanee boroom ñu jox ko boroom 70 at jàpp 80 at. La ko ko waral nag mooy moom dafa faatuwut, ndax ku faatu mooy ku dem te bàyyi woo fi dara. Waaye koo xam ne bis bu Yàlla sàkk lu ëpp junne ni tudd saw tur jaar ci sab liggéey, ku ne xam ne kooko faatuwut, te kooku mooy Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim. Moo tax damay bàyyi ak kàddu gi, tàmbalee ko ci sëriñ Ahma mu nuyoo, sëriñ Mbàkke nuyoo, sama ñaari sëñ Mbàkke yi. Su noppee nag ñu daal di sóobu ci waxtaan wi ci ñeenti tomb. Benn bi mooy kan mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha ci aw askan. Beneen bi mooy ban formation lañ ko jaarale. Bi ci des mooy ak jaayanteem ak taalibeem ci Sëriñ Touba. Bi ci des mooy ay jëfam, ay réalisation am ginnaaw sëriñ bi ak nekku sëriñ bi, incha allahu rabbi. Kon sëñ Ahmad, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, kenn ku nekk ab ziyaar ak nuyoo bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox.
Di ci jiital na kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom wan nu kéemaanu gudd fan ci jëmmam.
Amiin.
Di nuyu jëwriñam ji ko nekkal fii ci Daarul Xuddoos, di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, yi nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di nuyu ay jëwriñam, Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak Sëriñ Moustapha xalifa Cheikh Mouhamadul Lamine, ak mboolem ahfaat Cheikh Mouhamadul Moustapha yëpp ak taalibe yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal yërmande sun borom ak njëggalam.
Amiin.
Barkeb Sëriñ Tuubaa.
Bismillah, sëñ.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. حسبي الله، إن ولي الله، وما توفيقي إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Ñu ngi tàmbale sunu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di ko jëmale ci mboolem jullit yi ñuy déglu ak a seetaan, di ñaanal ñëpp ak fu waay man di nekk ti ngir yëkkati lislaam, Yàlla na Yàlla taxaw. Kon damay sof rek ci sëñ Ahmadou.
Kon bay sëriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan sunu borom mu tàggatal nu sunum xel, waaye téyel nu sunu làmmiñ, feccil nu pas-pas yi, ba li ñu bëgg a jokk ci mbooloo mi mu leer te ñu mën koo dégg. Ñu ngi leen di nuyoo fii ci kër Serigne Touba ci Daaru Xuddoos,
Macha Allah.
di pàkk boo xam ne lu bari xew na fi, lu bari xew na fi. Kon nuyoo boobu nag ñu ngi koy sof fi ko mbokk yi sof, waaye fasaale ci nuyoo waale bépp taalube bu sori ak bu jege, ñi ci biir réew mi ak ñi ci biir réew mi, fépp fu ñu mën a ne, ndax fii mu toll yi moom xel yépp ñoo bokk fu nu jëm. Muy séentu bis bi te waajal ko ci waajin wu sel woo xam ne moom lañu nàmpe ci ñi nga xam ne ñoo ko digle woon, ñu di ko nag baamu, di ko baamu, di dox jëm ca ba bu yegsee ñu mën koo def ni ko sëriñ bi bëgge, ànd ko ak sëriñ Muntaxa mi nga xam ne na mu ubbee première bis ba rek, dëgmal ga mooy bis buñ ca yeggee la daan xew rek dana xewaat. Te yaakaar naa ne bis boobu lu rëy daana ci xew, te Cheikh Moussa wax na ci lu rëy ci ku ko fekke. Kon Yàlla nanu ko fekkee te deme ca ndigal, te sottale ko ndigal, te lépp la cay taw feex ak i taysiir mu jàll ci ummatu islaamiyya bi yépp, te kenn bañ a des. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon sëñ Axma, ngir njëkkante ak waxtu wi rek, nit mënee su koo waxtaanee ca taarixuluñ ko, ndax doomu aadama dafa am ay bokk, te ay bokk mooy néegub ndey ak kër baay. Ñu bëggoon rek nga indil ñu Cheikh Mouhamadou Moustapha, kan mooy Cheikh Ahmadou Moustapha ci ak bokk, ci aw askan, rawatina askanu meenam te muy askan wu yaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkab Cheikhul Khadim. Jërëjëf Sëriñ Fallou Galo. Mu mel ne bu ñu bëggee waxtaane Cheikh Mouhamadou Moustapha, melokaan bii nga xamante ne ni moom la mel, ngir ñu mën a xam taxawaay bi nga xamante ne ni moom la taxaw, loolu bokk ki daf cay feeñ, muy fa mu cosaanoo, ndax cosaan lu am solo lu sell. Suñu demee ci Maxtaar Ndumbe, buñ demee ci Jasaw Sakkoru Atuf, Sëñ Tuubaa nee na mooy sangub ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor jamono yi fi nekk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee noon: "Iyaakum wal aruqa fa innal aruqa dasas." Mel ni sidit dafay royaat. Matar Ndumbe moom yi nag moo jur Modou Faa Xujja, mu jur Njaga Isa. Njaga Isa moo jur soxna Xarimaam Jóob. Soxna Xarimaam mooy waajuru soxna Amintaloo. Soxna Amintaloo mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine. Mu mel ne bu ñu yaatalee ci néegum Njaga Isa boobu yi, danañ ci gis ñi nga xamante ne ni ñoo soxna Xarimaam ñoo bokk Aminta Yàlla, te mooy Mareema ak Pend Buya ak Ndaak ak Sàmba Aminta ak Xarimaam moomu ñu tudd léegi. Mareema mooy waajuru sëñ Maxtaar Mareema, muy waajuru sëñ Madiba Silla.
Ndaak moo jur Masamba Gàdd, mu jur sëñ Mor Jàndam, muy waajuru maam Soxna Loo Jóob, mu jur sëñ Mbàkke Soxna Loo ak Cheikh Abdul Fatah. Penda Buya moo jur Binta Jaxate ak Mareema. Binta moo jur Soxna Mbàkke Jaxate, mu jur sëñ Adi Touré ca Faas. Penda Buya moom itam moo demaat Fuuta, am fa Ibra Penda Buya, mu am doom tudde ko Penda Buya Ba, ñu joxaat ko Seexul Xaddim. Penda Buya Ba mu am ci soxna Faati Penda, ñu jox ko sëñ Amar Omar Mbàkke Gelongal, mu am ci sëñ Moodu Mbàkke muy taawub sëñ Omar. Naka noonu itam Sàmba Aminta moom yi moo am doom tudde ko Penda Buya, moom lañ jox sëñ Amar, sëñ Omar Mbàkke Gelongal, moom lañ jox sëñ Ibrahima Mbàkke, mu am ci sëñ Omar Gelongal ak sëñ Amar Fall. Waaye dañ gis ni Aminta moom yi nga xamante ni ni mooy waajuru xarimaam, Yàlla Xujja Kumba Sëy moo ko jur. Yàlla nag aale sene ba moo ko jur, loolu moo ko yóbbu ndaam. Waaye soxna Aminta Lo ci boppam, Tafsir Matar Binta Lo moom Modou Mbay Tooj moo ko jur. Modou Mbay Tooj moo jur Tafsir Maxtar Binta ak Baraan Awa. Tafsir Maxtar Binta mooy waajuru soxna Aminta Lo ak Ali Xarimaam ak Aminta Fall Lo ak Mbay Lo. Baraan Awa mooy waajur sëñ Maxtaar Binta Lo bu sura. Noonu lañ demee ci ak bokk, ñuy waa ñoom re. Naka noonu itam bu ñu demee ci kër Njaga Isa googu yi ñu doon wax léegi, danañ ca gis Faati Isa mi nga xamante ni ni mooy waajuru maam Thierno Birahim ak Aminta Mbàkke ak Fatimatu Bintu. Aminta Mbàkke moom lañ jox sëñ Daam Abdourahman Lo, mu am ci Amin Faati Lo, jox ko sëñ Amar Fall moom sëñ Mbàkke Kajoor, mu am ci Seex Faati Lo ak sëñ Abdul Xuddoos ak ñoom bokkal. Aminta Lo ñu jox ko Seex Muhammadul Moustapha, mu am ci soxna Mariamu ak sëñ Mbàkke Madina. Asuloo ñu jox ko Seex Muhammadul Fadel, mu am ci soxna Mbenn Fàllu. Mareema ñu jox ko sëñ Basiiru, mu am ci soxna Assu Mbàkke ak soxna Daba. Soxna Xari Lo mooy waajuru sëñ Abdou Xari mi nga xamante ni ni mooy waajuru sëñ Alaaji Mbàkke Abdou Xari. Naka noonu itam am na soxna Dabaloo, moo jur soxna Ngaya mi jur sëñ Cheikh Ngaya mi jëwriñu sëñ Cheikh Mbàkke Madina. Ba tey ci néeg boobu itam dañ ci gis Madu Maam soxna Faal, moo jur soxna Faati Madu Maam mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Basiiru. Dañeen ci gis itam May Balla, moo jur Awa Balla Kumba Ñuul. Awa Balla Kumba Ñuul moo jur sëñ Moodu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Mbàkke ak sëñ Dëkk Ñang. Naka noonu itam Fatimatu Bintu ma la bokkoon ak Aminta Mbàkke moom sëñ Daam Abdourahman, moom lañ joxoon sëñ Mandumbe, mu am ci sëñ Moodu Xabbaan. Kon askan wu yaatu la woo xamante ni ni woo barkeel la. Aminta Yàlla moom yi nga xamante ni ni saa xewar Fatma moo ko ndax Yàlla Xujja Kumba Sëy moom aale sene ba moom lañ jox saa xewar Fatma, mu am ci Amadou Yàlla ak Aminta. Amadou moo jur Seynabu, Seynabu moo jur Alburi Njaay ci Jolof. Ba tey Amadou moo jur Roqaya ak Yàlla Mberu. Roqaya moo jur soxna Wacciit, mu jur Fatma, mu jur sëñ Cheikh Yàlla, moo jur soxna Xari Jeng, mu jur soxna Fatima du Maam, mu jur sëñ Basiru. Aminta moo jur Daam Aminta, mu jur Roqaya Touré, mu jur Aminta Mbàkke, mu jur sëñ Cheikh Mbàkke Madina. Fatima moo jur Alsaan, Alsaan jur Xari Gumba, mu jur soxna Binta Jaxate, muy waajuru sëñ Moustapha Basiru ak Cheikh Muntaxa mi doon xalifa ak Isaaq ak ñoom bokk. Kon askan wu yaatu la woo xamante ne ni ku ca génne làmbi lislaam ju ñu seen mënees na la caa cëppeel. Te loolu dafay am solo trop ci aw askan, ndax dañuy wax ni boo bëggee yar sa doom ba ngay wut waajur wu jigéen nga koy tàmbalee yar, waaye boo xasee xaar ba mu gane àdduna ba pare tëna la, ndax finition ca des. Moo tax wala fi daan wax ni ku la càmmiñam neexul bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la rek ngay jur. Moo tax mag ñi daan tànn, te loolu la leen yonante sallallahu alayhi wa sallam digaloon, mooy booy jël na nga seet boroom jikko ju rafet, boroom diine. Te soxna si fa tabaarakallah foofii la bokk.
Meññet moom yi war naa mën a mel ni mu mel, ndax xam ne am na ko doon laaj Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ni ko liggéeyum ndey ak ñaanuk wàlli lu ci gën. Sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut tu taseeg wàlli bam di ko ñaanal.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa it daana wax ni li fi ne liggéeyum ndey mayewu ko, waaye deesu ko jox ku ndeyam liggéeyut. Sëñ Basiiru itam daana wax ni portaatum soxna poñoxtiitum doom, moo taxoon mag ñi di tànn.
Macha Allah.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru ma an lillahi ala nabi waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala. Maha balaa'i wa maha amradi wa bi rida tanxaaduli ahraadi wa anshiraaril xalqi wa razaya wal jinn wa sheytaana wal balaaya. Wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min bala ya dahra yàlla. Man zanna anna Allah yuxni aw yadur fazaka fi daareeni zokadin wadur. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid balaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi amaat bégte ci àjjuma ju nekk ci waxtu wi ànd ak yéen seen émission bi nga xam ni mooy xew-xewu diine ji. Tey nag ñu demal xew-xew bu mag, xew-xew bi nga xam ni sëriñ bi di sunu yaakaar tey ak ëllëg dafa daan wax naan bés bi ma gënal ci sama bés yi mooy bés bi may dëkkaalee jeeg nag ak sunu borom ba faaw. Bés boobu di bésu màggal gu jëkk gi wala màggal Daaru Xuddoos wala màggal gu mag gi nun ko mën a tudde, mooy nitti fan ci tamxarit gi nga xam ni ci la ko jàmbaaram ja Cheikh Mouhamadul Moustapha jële woon njaareem indi ko ci këram gu mujj gi ci Touba. Kon nuyoo bi ak ziar bi ñi ngi koy tàmbalee ci fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér ak mucc ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim, rawaate na ay jëwliñam Cheikh Sidil Muxtaar, waaye sëñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ni mooy kilifa bërëb bi ñu taxaw tey jii di Daaru Xuddoos ak njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gépp. Buñ ci tuddee sëñ Abdourahman ibnu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, tudd taawam bi di sëñ Moustapha Mouhamed moom sëñ Mbàkke Soxna Lo, dana mel na tudd nañu mbooleem njabootu Daaru Xuddoos. Waaye buñ tuddee Cheikh Mouhamed Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ni moom la sëriñ bi jox kàddoom itam, dana mel na tudd nañu njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Nuyu leen, ziar leen, ndokkeel leen bu baax itam ci bés bu mag bi nga xam ni fan yi yëpp ñi ngi ci waajtaay yi. Waajtaay yooyu nag moo tax ma ànd ak sëriñ Talla Samb ak sëriñ Mbacke Fall ngir xew-xew yi nga xam ni ñi ngi koy waajale bés bi. Ñu tey jii mu am taxawaayu émission bi nga xam ne mooy xew-xewu diine ji. Def nañ fi waxtaan yu am solo. Sëñ Mbacke Lo Mouhamed dana bokk ci ñi nga xam ne daa ngeen leen déglu. Kazalika naka noonu sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan moom it, ak ki nga xam ni itam mooy sëñ Mbacke Lo gendarme, ñu gën koo xam ci gën koo ràññee ci turu woowu. Yooyu nag moom la ñuy wuutale émission bi nga xam ni émission dama naan du murid yi waaye jullit yëpp la, ndax télévision Futurs Médias mooy seetu askan wi. Ba tax na ñi ngi ziar këru diine ji yëpp, tarixa bu ñu mën a bokk, ñoo xam tarixa xaadir yàlla, tarixa tijaaniya, ba ci sunu mbokk laaye ni ñëpp ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel itam ci bés bi ak xew-xew bi, ndax seen xew-xew la, seen bés la. Bi ñu waaj a tàmbali itam li nga xam ni mooy émission bi, ñu ngi ñuy wax naan nu xalifa maam Amar Saxir Mbay ca Louga wax nañ ni dafa noppalu. Kon xam naa ne télévision bi dana ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo incha allah ci yeneen jataay. Waaye feddaliwaat sunu njaal itam ci mboolem kilifa yi nga xam ni jóge nañ fi bu yàggul, di ñaan sunu borom mu gëj, waaw, ñi fi des yàlla yàggal leen fi te wéral leen bu baax a baax. Kon daal du ma def lu dul ànd ak sëñ Talla ak sëñ Mbacke ñu seetaan ka jataay yu am solo yi nga xam ni ñi ngi ko doon def di ko waajale li nga xam ni mooy màggalu Daaru Xuddoos atum 1443, di année 1443 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, sëriñ Ahmadou, gise nañ ci ndakate li wolof yi di wax naan fondation su dëgëree mën a attan lu rëy. Ndakate sëriñ bi, bi muy waajal wutaatam ginnaawam, da fexe ba dàqal ko xasu ak bokk, ndax nit mënees na koo xas ci ak bokk ba duutu kawe. Waaye ndakate Cheikh Mamadou Moustapha, sëriñ bi tànn na ko tànnin woo xam ne ku ko xas xas Sénégal, ku ko xas rek xas Sénégal. Waaye ku ko taggit da nga tagg Sénégal, waaye ci diine nga ko leen di tagg, ndax mboolem fu taalub jàngu nekk rek, matt gu bàyyi ko ci taalub Cheikh Mamadou Moustapha nga fa. Ndakate kon askan lu am njëriñ la, te buñ ko seetantalee ndakate kenn ku ci nekk da nga yëg ne am na lu la booleeg Cheikh Moustapha te xamoo ko woon, ci mooy ñi ko séq diggante Kokki ak ñoom rek ak Ndaam ak Kër Saa Xewar ak penku gi nga xamante ne bi fi la sëñ Tuba bàyyi ko. Yaakaar naa ne sëñ Mbacké Lo Mohamed, askan wu mel nii nag, yaakaar naa ne ku ci jëlee waras na caa mën a jëlee doom ju baax.
Jërëjëf sëriñ Fallou, jërëjëf sëñ Ahmadou. Am na solo lool, ndax wax na dëgg-dëgg soxna si fi mu bokk, maanaam sëñ Modou Moustapha ci wàllu googu, ndax da cee wone lu bare bari. Mooy fi mu bokk lépp daanaka soo desee ci biir njàmbur la, Kokkeek Ndaam ak Kër Saa Xewar ak ñoom re. Waaye loolu itam day loo xam dafa yàgg. Nit yi diine yi dañoo jële loolu ci njàngalem Yonent bi saasam, ni ko sëñ Ahmadou waxe, muy tànn soxna si nga xamante ni moom la ñu àndal. Sëñ Mbàkke Buso ci téereem boobu Nasihatul Ashiratil Aqrabin dafa am lu mu doon fàttali ba ne leen seen maam muy maam Maharam ne moom dafa yaroon ay doomam yu jigéen, daal ne rawat na ka ca mag muy soxna Mbàkke Awa Ñang, nee na jàngal ko mu mokkal xam lu baree bari, ba nga xamante ni man xam na li ñëpp war a xam ba noppi. Dafa mel daf ko nayee jox ay mbokkam, waaye ab jaambur bu fa jaar moom la ko jox, waaye nag doyloo ci jaambur booba diineem ak ragal yàllaam, nga xam ne laaju ko ci leneen. Moo tax itam gis nga ñi mu jur suñ ci doon tudd rek, ku demee ne Xaadima Jaxate Kala day sëkk. Loolu itam noonu la amee ci sëñ Modou Moussa mi, ndax ku demee ne Aminata Yàlla ak soo dee kii ci histoire dañuy nettaliwaatee xare bi ñuy wax coxoor ca Kokki bi nga xamante ne maa jooja dem na ba nar a songu Lat Joor. Lat Joor foofa ci ñoom la desiwaat, ndax ñooy mbokkam ci waa kër Saaxar Fatma. Waaye ñoom nee ñu Aminata Yàlla dafa wax ne day liñ ma nar a fekk fii bëgg kii nga xamante ni ci ñun la làqatu ñu jël ko fi, su ma nekkoon ci ay ceddo duñ ko def. Nga xam ne kàddu googu nee nañ ba ko sàmm Aminata déggee ca la takk xare bu mag ba Lat Joor jiite ko, ba noonu lañ dàqee Majoojo. Majoojo soo gisee li tax waa Kajoor ki ko mooy defet boobu mu fa jëlee, te ñii nit diine lañ. Ñoom rek itam noonu lañ meloon. Ñoom rek soo gisee ñu daal lakk seen dëkk ak ñoom dañ doon ay bañkat, nit yi diine lañ waaye dañ doon ay bañkat ñoo xamante ni nanguwuñu ku leen yilif ku dul ab julit, moo xam ci ceddo yi la wala ci tubaab yi. Te itam ku fa daa ñëw rek daanañ la fat, bokkut ak nag diine ji. Nga xoolaat nag ñoom itam niñ mënee sëy, soo ko xoolee ci ku demee ne Xujja Kumba sëy mi maami mi ndey yàlla seen maam rek doon na ci day sëkk. Yu mel noonu nag ñaare dees na ci rafet njort, mooy li sëñ bi daa firi wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi. Waaye itam loolu itam soxna si dafa ñëw firndeel loolu. Soxna si bi mu ñëwee ak ni mu nekkee ci kër sëriñ bi da koy firndeel. Sëñ ma Faal Ndaate nee na soxna si bi mu ñëwee ci Daaru Salaam dafa jël ay takkaayam ak li mu moom lépp jox ko addiyee sëñ bi. Xam nga sa boobu dañuy wax ne bokk na ci li ma waxoon sëñ mooy takkaayu ko amul jot ko def, man nag amu jot loolu, liggéey laa fas yéene def. Waaye sëñ ma Faal nee na dafa wax sëñ bi ne ko man kat damaa bëgg lii bëgg, maanaam murid yi fi doon muritoo. Sëñ bi ne ko ñii kat yàlla lañ bëgg, ngërëmul yàlla lañ bëgg. Mu ne ko may itam ngërëmul yàlla laa bëgg ak sa ngërëm. Kon loolu dafay doy sëkk la tax mu ko tax almardiya mooy ka ñu gërëm ki, looloo ko waral. Léegi nag koo xamante ni Cheikhul Khadim mooy sa wajur ak soxna Aminta Lo li ñu wax ci moom, fa mu bokk ak la mu nàmp, su boobaa kon warees naa mën a rafet njort ci moom ne kii la ñuy séntu ci moom muy jiite nit ñi ëllëg ci seen diine, ci seen adduna, dana war a mën a nekk.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, yaakaar naa ne buñ waxtaanee lii bu Seex Moustapha sëriñ bi wan ko ginnaaw ñëw Touba, la Seex Moustapha jëfandikoo ci am xel aku fit Duutu la jaaxal ndax doona laaj fu mu ko jëlee, ndax da nga xam ne kii kat ndakate amoon na ndono lu dëgër laata muy toog ci banc bi mu toog. Yaakaar naa sëñ Mbàkke Lo, dégg nga fi gaa yi jaar.
Dégg naa ko, jërëjëf, jërëjëf sama doom sëriñ Mbàkke, jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye. Xam nga Sénégal dañuy baaxoo di wax loo xam ne bu jamono demee nii war nañ ci delluwaat. Sénégal benn bopp la. Loolu day waxi mag. Takk bu rëy ci ne boo xam ne bis bu jamono jaaxle ba jaaxle bañ ne ko bëcc ci kanami nit ñi, ña ko war a tekki tekki ko, dañuy xam ne dara lu ñaaw waru fee am. Ku dégg seen introduction rek ni ngeen ko waxee, fi Ahmad tàmbalee ci bokk ci ñetti wos yi mu génneendoo, ndax ñoom rek ndaam ak ndaam ak Louga moom benn rek la, Omar Ndaam ak Maxtaarum Ndaam, Ndaam Isa mu jàll. Soo demee ca Saaxewar Fatma wala nga jàll feneen comme ni nga ko waxee, da ngaa ci introduire poñ bu am solo boo xam ne léeg-léeg duñ fiy ñëw, muy penku. Penku daa am solo ci yëf yi, ndax boroom xam-xam bu rëy ba Cheikh Anta Diop day expliquer migration yi, maanaam ci cosaan fu nu jóge, jóge googee nu jóge, nga xam ne date bi ñu ciy tàmbalee rek mooy Égypte, di rogalaat di ñëw ba agsi ci Tekruur, ñëw ba ci gànnaar gi, ñëw ba ci waalo gi ñu takk fa. Tox toxu yooyu ñu daan defandoo, ñañu nañu dëkke woon maam ya, soo ko seetluwaatee dëgg-dëgg, dëkk yi ngay gis fii nii ñu koy tudd ba ci Njurbel gii nga xam ne fi la sëriñ bi mujje, demal waalo, capital waalo yi, xam ne loolu moom du waxtaan wi, waaye nag mën na cee doon dara ci ne mag ñi li ñu takk dafa am fu ñu ko jëlee fu leer. War ma boobee ñu amoon ca la ñu continuer waat ba fu ñu nekk noonu la ñuy dundee. Laytaay ja mooy diine, diine lislaam. Diine lislaam nag daa boole li baax li fi newoon lépp te jiitu ko, la ca gën a baax mu téye loola ne lii mooy diine, identifier ko, wutal ko ay xàmmeekaay, wutal ko fu mu tàmbalee ak fu mu yem ak lu koy doxal. Kon Cheikh Mouhamadoul Moustapha, wàll yi mu bokk yépp, xam nga wàllu Serigne Touba moom jarul nu di ko wax ndax li mu fi def. Waaye boo seetee wàllu waajuram nga ni ngeen ko waxee, fi mu fekk sëriñ bi ci tolluwaay ngir jël mission bi ak lam ca jaayante ba def ca bakkanam, loola rek wane na suba ka jóge ca loola nu mu war a jàppe liñ ko jox. Ndax ki sa waajur nangu ñàkk bakkanam, fekk booba ñu doon ay tuuti tànk, mu xam ki nga xam ne moo jël mission bii fa mu jëm, mu ñaan bàyyil ko fi. Yaakaar naa ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha, période ya mu tàmbalee jëli responsabilité, bu nu agsee ci thème bi dëgg, danañ gis bu baax ne jékkiwul ba doon mag door a tàmbalee xool nu muy yore yëf yi. Waaye ba mu nee salaamaaleykum ca yëf yi rek la tàmbali di tegu yoon, di dox nag, di ko teg ci fi mu ko war a teg ba mu yegg fi mu war a yegg, ba sëriñ bi wax ak moom li mu war a wax ak moom, ba tax bis boobu bii nga xam ne moo tax tey jii nuy géew, ba mu jubsee la muy metti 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 metti, bu fàttalikoo keroog ba Faidherbe ba takkee Saint-Louis ak gawar gu bari ga jëm si kër maamam Njuga Anta Dikke ca ñoom rek 1858 le 4 mars. Xare bi gën a mag ci bi Faidherbe, ci mbindum Faidherbe ba laa lay wax de, ci ay sëriñ la ko jëme woon. Te booba ñu dénk leen nit, tubaab yi laaj ko, ñu ne dénkaanu nit ka ko dénkaane woon képp moom lañ koy jox. Seen diine nanguwul yow nga bañ a bokk ci seen diine, nga ñëw jël si ku bokk ak ñoom diine mu làqu ci ñoom, ñu jox la ko ngir wut jàmm. Ñoom xamuñu loolu. Mu kute leen lu bari, waaye loolu ba léegi des koy nettali. Waaye loolu nag suux la, suux booba moo des ci ñu baax ñi ba léegi. Su àdduna jafee, lu àdduna ba jafe-jafe-jafe, bu seen deret dawee ñu tibbaat ca la ñu dencoon. Képp ku nekk ci seen kanam fa nga jëm, loo am am doole, loo am am ay pexe, na la wóor wóorul Yàlla ne doo dox 2 mètre. Kon yaakaar naa ne lay ñëw ci kanam, luñ ci gis rek bu mu nu jaaxal, ndax fii nu jóge ak fi nu jaar ak la ñu téye ba xam ko, sëriñ bi nu tokkamti ko ba xam li muy saf, mënunoo gis lenn lu leen mën a tax a droite wala gauche. Te yaakaar naa ne ci taxawaay bi Cheikh Moustapha gis nañ ci loolu. Jamono jafe na, àdduna metti na, xaalis ñàkk na, jàngoro bari na, loo xam ci ndog lu ne am na, waaye benn baat bi rek lay wax: nañ dem ca kanam Nañ dem ca kanam.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbacke, jërëjëf bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Yaakaar naa ne Cheikh Mamadou Moustapha, fépp fu lislaam samp ab drapeau, loxob Cheikh Moustapha nga ca, ndax diine ji ci ñaari wàll rek la féete woon: benn bi daa jóge woon penku, benn bi jóge waalo. Yaakaar naa nag bu ñëwee ba Njàmbur, mbooleem néegi diine ya ñooy meenum Cheikh Moustapha, waaye boo delluwaatee penku itam, mbooleem néegi diine ya ñooy dereeti Cheikh Moustapha. Kon ndakate waa Njàmbur ak dëkk ya ca aju ña ngay sàmm seenub taaw ngir du gàccaay, waa penku ña ngay sàmm seenub taaw ngir du gàccaay. Ñaar ñoo ñuy sàmm nag, kenn rek lañ doon sàmm, mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax mooy taawu penku, mooy taawum Njàmbur. Yaakaar naa ne loolu am na solo lool ci fondation. Waaye bi ngeen ma indilee waajtaayu Cheikh Moustapha ba noppi, soxna Aminta Lo naka la tàbbee ci kër Cheikh Ahmadul Khadim ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak feeñam jamono ak ñan la bokkal, sëñ Ahmadou?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Mu mel ni loolu itam lu am solo la, lu mat a bàyyi xel bu baax a baax, ndax sëñ Moussa Ka day wax ni ku comp def ci cooba mu sax ñor nga soxla woo ak ngóobu, waaye ku tibb sa yoxo ba mu fees nga def ci tooba, billaahi da nga ñee ko comp. Moom nag soxna si bi mu tollee yi dem kër ko yóbbu kër Madiang Fallo, foofa la nekkoon di fa wut yàlla. Ndax soxna si dañuy wax ni date de naissance am 1857 la, 35 at la fi def, 1892 la génn àdduna. Bi mu ñëwee ci kër sëñ bi itam, alali farataam ji nga xamante ne ni moom la indaale, ni ko sëñ Mbàkke waxe léegi, noonu la def, da koo jox sëñ Tuubaa addiya, dañu ko takkaay tëdd lay tekki si, te man tëdd siwu ma, dama liggéey si. Nee na sëñ Tuubaa sax nee na ko waaw, yow nitug loo doon, ndax booba jamono loolu xewut, waaye yitteem ju kawe mu laxasaayu nag. Te fekk na itam nag sëriñ bi bi mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Bawal, bi mu ñëw Bawal, sëñ bu soobee nijaayam laaj ko yëngu bi ndax yor nga kenn, sëñ bi ni ko yorut kenn. Fekk booba itam soxna Awa Bousso mi ngi ci kër gi, te fekk booba ni ñu wax ni la ko jiitu Abdou Kumbaan daa gént dem ab xare faatu ca. Waaw, dafa gént sax gis am soxna Awa Bousso am doom joo xamante ne ni daj na jamono, maanaam borom jamono la. Loolu la gént, daa gént soxna Awa Bousso am doom joo xam ne borom jamono la. Ba mu xëyee mu nettali ko Awa Bousso ni ko man damaa yaakaar ne damay bëgg a faatu. Mu ni ko sëñ bi looy wax ni? Mu ni ko damaa gént nga am doom joo xamante ni borom jamono la te duma bàyyam. Ca jamono yaa lañ takk xare, mu dem ca des ca xare ba. Soxna sa liggéey summi ñibbi siwaat kër baayam. Soxna Awa Bousso moo fa am sëñ Afe Ñang mi bàyyi sëñ Modou Mamoun. Bi mu ñibbisee nag, sëñ Bousso bi laaj sëñ bi ni ko ndax ànd nga ak kenn? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko Awa Bousso ngi fi, dama la koy jox. Te sëñ bi xawoon naa gàntu ndax lee ñu doon lijjanti. Mu ni ko daa am damaa joxe sama baat ca Kajoor ba noppi. Mu ni ko waaw, waaye lii dama koy def bu kooku ñëwee jël place am. Ñu wax ni soxna Aminta Lo ji, soxna Awa Bousso jiitoon na sëñ soxna Aminta Lo ci kër sëñ bi 6 weer, waaye li suñ borom namm mooy sëñ Moussa magee na sëñ Fallu 6 weer. Teewut itam nag soxna Awa Bousso, soxna Aminta Lo ñëwee mooy jiitu ca kër ga, soxna Awa Bousso ànd ci moom. Loolu itam nit ñi war nañ caa mën a jànge ab dëkkandoo ci kër nu ñuy ànde, ñu ànd àndin wu rafet woo xamante ni nii fa tabaarakallah. Ñu wax ni itam ni nekkin wa ci biir kër ga, mag ñi nettali nañ ni musta romb benn yoon sëñ bi ak i dàllam. Foo mu rombe sëñ bi day summi dàllam ba weesu ko door ko teg. Wax nañu itam lu sëñ bi bett bett dana àgg suuf ba sëñ bi jàll, ak fu mu ko mën a bett dana àgg suuf ba sëñ bi jàll mu door a jóg. Wax nañu sax am na benn bis boo xam ne sëñ bi daa woo sëñ Mandumbe mu ñëw, fekk mu woo soxna Aminta Lo, waaye mu wax sëñ Mandumbe ni ko na nga nekk ci barab boo xam ne kenn du la seen. Nee na sëñ Mandumbe ba mu taxawee ci biir dafa seen soxna Aminta Lo bi mu jubee kees gi di raam wuti sëñ bi, ndeke loolu la ko sëñ bi bëgg a wan. Nee na bi mu demee mu ni ko Aminta Lo xanaa seen nga ko? Mu ni ko noonu la dëkkeek man. Nga xam ne nee na itam am na boo xamante borom Daarul Muxti la jox ndima ak xaalis ni ko joxal ma ko Aminta Lo te santal ma ko ndax taxawaayam Ak pas-pasam ak yitteem ju kawe. Nee na soxna si da caa raay loxoom, jël tiise ba teg ci kawam, raay ci loxoom ci xaalis ba, ni ko delloo ko fii, dama fi indi waaye dama fi jële. Nee na itam fekk na layub gerte nekk ci kanamu sëñ bi. Sëñ bi ni ko: "Aminta Lo, tibbal ci gerte gi." Mu cof ci ñaari kemb. Mu ni ko: "Tibbal ci gerte gi." Mu ni ko: "Baax na." Nee sëñ bi ni ko: "Tibbal." Mu ni ko: "Su baaxee baax na." Sëñ bi ni ko: "Baax na." Xëy na loola langage la boo xamante ñoo xam lañ ca doon jëfandikoo. Ba sun borom dogal Cheikh Mouhamadul Moustapha feeñ jamono ci Daaru Salaam. Mu bi mu feeñee jamono itam dafa fekk sëriñ bi nekk ci xalwa. Keroog boobu mu feeñ jamono la sëñ bi gis pàkk bii nga xamante ni moom la doon wër, muy Tuubaa, nga xamante ni fenn fu ci nekk tuñ tuñ ñi ne fa jëm bañ teg ko ku wéradi wala koo xam daa ëntakum xelam, te fekk pàkk boobu yi lay wër. Keroog boobu yi Cheikh Mouhamadul Moustapha gane àdduna, keroog la gis pàkk bi. Am na sax ci ñu nettali ni sëñ bi joxoon na Cheikh Ibra Fall duubul, ni ko: "Joxal ma ko gan goog yi door a gane àdduna, joxal ma ko addiya." Cheikh Ibra ni kuy door a gane àdduna, sëñ Tuubaa di ko jox addiya, sama addiya du ko fekke. Te Cheikh Ibra Fall keroog bi mu ñëwee, nee na keroog laa jëkk gis kuñ naan kii sëñ Tuubaa ko yor, ndax daa yëglu soxna Aminta Lo génn néeg bi di ko may muy dugg. Nee na keroog la bëtam jëkk a tege ci kii ku sëñ bi yor. Loolu itam noonu danañ ci jànge noonu ñi nga xamante ni suñ kër sëñ daanaka ci kër jigéen ñi lañ dëkk, dañ ci jànge mag ñi fi ñu nekkoon. Bi nga xamante ne ni loolu am na itam, soxna si noonu la dëkkee di wut yàlla ba àgg ci 19 fan ci weeru koor. Soxna Fat Ja moo ko nettali, nee na booba dañoo rooti ba ñëw ab yoor yoor. Nee na sëñ bi woo leen, xamal leen ni leen ni diggante bi mu waroon a def ci kaw suuf jeex na, sun boroom xamal na ni ko fii la yem, su amee ñu ko mën a demal ci njaboot gi mu des fi àggale liggéey bi. Soxna Aminta Lo ni ko: "Walanteeru naa ko, su fekkee suñ borom seexluwut sama ruugi, mën naa la demal." Te booba fekk na Cheikh Mouhamadou Lamine moom lay boot bàyyeegul am soow, sëñ Moussa di ab parental. Loolu itam nit ñi mën nañ cee jànge lu baree bari, ndax ñaar ñooñu li seen ndey man ci moom, nga gis dégg tooy xipp goo xamante ne nii man lu teew la nga àttan leen a wan gannaaw, waaye sëñ Tuubaa ni ko danaa doon seen ndey, doon seen baay. Loolu itam lu am solo la. Bañ demee yaa bisub dimanche la leen ko wax, altine, talaata ci guddi la doon dem ca lobb ba doon wuti ab mat laaxub rat bu ko sëñ bi doon toggaloo, ndox suuf laal ko. Te sëñ bi dañ daan wax ni bu jullee tim gee fii ci jàkk ji ci jullikaayu ayit bi, naafila ma ngi koy defee ca guy texe. Ba ñuy dem di ko fekk na ko mu tàmbali naafilam yi nga xam ne dara mënta tax mu dagg ko, waaye booba fekk na xam jaayante ba dog na. Moo tax sëñ Moussa Gana ndeyam ja moo jëkk a joxe ak Room addiya. Waaye la Balla Maam Touré wax rek, Balla Maam Touré dafa wax ne Aminta Lo jabooto ci kër sëñ Tuubaa de ñaari doom kott nga fa am. Mu ne ko bari doom nag bari bàmmeel rek lay tekki, waaye jur ñu ñëpp xam doy na. Cheikh Mouhamadul Moustapha 59 ans, sëñ Baara 46 ans, te daj nañ jamono.
Macha Allah, tabaarkàlla sëriñ Ahmadou, santaat nañ bu baax, ndax am na langage boo xam ne nitu yàlla dëgg moo koy xam. Langage bi ngay njëkk a jël mooy langage bi sëriñ bi doon waxante ak soxna Aminta Lo ca booba ña ngi ca kër Madiang Fallo. Booba Madiang déggut soxna Aminta Lo, waaye déggut sëñ Tuba, waaye ñaam ñaar ñi doon wax moom déggante nañ, ñoom déggante nañ. Yaakaar naa ne langaasu jaayante foofu la ko soxna Aminta Lo tàmbalee wax ak sëriñ bi, ndax gan gu ñëw nga ñaan ci moom na ko dama bëgg a jox fas wi dugub, waaye bu ma koy jox fas wi nag nañ ma ci may ci li fas wi yëy ba yàbbi ko ñaari ñaari fepp. Kooku moom mi ngi wax ak sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi ñaan looy daf ko ne loo gën a bëgg, mu ne ko ku mel na yow. Kon mi ngi wax ak sëriñ bi, sëriñ bi ne ko ku mel ne man faat na, waaye mi ngi ñëw ci jamono. Yaakaar naa ne ñoom ñaar moom déggante woon nañ seen langage. Kon yaakaar naa ne liggéey bu am solo soxna Aminta Lo liggéey na ko ba wàcc ab ja génn àdduna ci 35 atam. Ginnaaw 35 at ci soxna Aminta Lo, Cheikh Mamadou Moustapha, la taxoon sëñ Touba di wut nituk jom, la taxoon sëñ Touba di wut nituk qualité, la taxoon sëñ Touba di wax nituk fit, la taxoon sëñ Touba di wut nituk diine, mi ngi soog a tàmbalee jot ci fondation bi mu ko wutal. Parental bu amagut 7 at, toll ci 8 at, sa yaay génn àdduna, bàyyee la sa rakk ju toll ci nàmp, sa baay amutug jot, amoo nijaay. Formation buñ jaare la Cheikh Moustapha ci Nekku Sëriñ Touba, sëñ Mbàkke Mouhamed.
Jërëjëf, jërëjëfati sëñ Ahmadou ci leeral yu am solo yooyu ci ndikku soxna Aminta Lo ak itam taxawaayam ci kër gi, muy lu am solo loo xam ne laytaay la bu dëgër ñeel sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine. Su ñuy wax ci formation bi itam, formation du leen lu may defar nit ki, defar ko ba nga xam ne su ëllëgee li ñuy séenu ci moom ci sàmm diine ak ñoŋal yëfi àdduna dana ko man. Léegi nag loolu bari na ay yoon yu ñu koy jaar, xëy na ba ca gën a gaaw te moom moo gën a jàppandi ci xelum gone mooy tàmbali ko jàng. Waaye nag jàng dafa bari ay xeet, bari ay yoon yu ñu koy jaar itam. Kon liñ ko njëkk a defal mooy dañ koo jàng, teel koo yee ci àdduna, teel koo jaarale ak tamal ko ndigali sunu borom yi subhaanahu wa taala. Loolu la ñuy fàttali leen ci boppam, sëriñ bi ci boppam ak jàng moom ñëpp la ko daa defal, surtout sëñ Tuubaa nag ci jamono ju njëkk ji nga xam ne àdduna wëlbatikoogul nii, tubaab yi songaguñu ko, wala bi mu dikkee ba nga xam ne àdduna daf ko dëgmal si génn dëgmal gi ba amul jot gi. Ca jamono jooja sëriñ bi moo daa jàngaleel boppam ca Tuubaa ju njëkk ja. Loolu damay desiwaat tuuti ci loo xam ne day firndeel ne sëñ bi moo daa jàngaleel boppam. Sëñ ma Fall Ndaate mi wax tam dane nijaayam sëñ Kokk moo di Mareem moo ko nettali ne bi soxna Aminta Lo génnee jamono, sama nijaay sëñ Abdoulaye Sëy moomu yónni ne ma demal Touba nga jaaleel ma ko sëriñ bi. Nee na bi mu ñëwee jaal sëñ bu noppi, sëñ bi dafa geesu ni gis alluwa joo xam ne dañ caa bind risaala. Sëñ bi daal ne ko moom day benn bind rek moo ko desoon ci risaala, moom soxna Aminta Lo. Loolu sëñ Mafal Ndaate jël na ko ci sëñ Kokki moo du Mareema moo xamante ni moom moo doon waxanteeg sëriñ bi lii. Nga xam ne li ma bëgg a junj foofu mooy soxna Aminta Lo ak charge yu bari ya ci foo xamante ni daara la boobu, te boobu ñoo daa togg, daa rooti ak yu baree bari yi ci aju. Loolu maanaam nga xam ne day lu am solo, nga xam ne moom day wax ne soxna si day bëccëg gi dana liggéey liggéeyu kër bu jigéen ñëpp di liggéey, te itam dana jàng, te itam dafa mel ne am murit la. Kon sëriñ ba muy am jot ñooñu moo leen di jàngal noonu. Te xam nga ne risaala ak sëñ Tuubaa na ma koy jàngal, da nga xam ne ku ko jàng ba noppi yaakaar naa moom ci fiq lu baree bari dana la ci gi. Kay def loolu soxna su mag soosu nga xam ne xam na farataam ba noppi, waxuma laa nag ndaw ñi nga xamante ni moom ñoo nekk ci loxoom. Te itam ñii nga xam ne sëriñ bi moo leen jural boppam ca jamono yam koy man, li ñu wuuteeg ñu baree bari ñoom benn dañuy dereti sëñ bi ba sëriñ bi di man, nga xam ne fépp lu ñu war a taxawoo ni danañ ko taxaw. Loolu sëñ bi tàmbalee ak ñoom, dalal leen jàng fii ci Touba ci Daaru Rahman ke sëñ Chouaïbou. Ku wax sëñ Fallou, ku wax sëñ Modou Moussa da nga tudd sëñ Fallou, ndax ñoom lépp ñoo ko defandoo. Dañuy wax ne sëriñ bi ñoom ñaar ak seen mbokk muy sëñ Omar Fall, sëñ Omar Gelongal laa bëgg a wax, ñoom ñett ñii la dalandoo jàng fii ci Daaru Rahman, nga xam ne boobu moo leen di jàngale boppam. Waaye itam noonu la def ni mu nekk Touba. Nee ñu sax sëñ bi bi mu leen di jox sëñ Daam Abdourahman, am na ñu ne egg na suuratu Yaasin. Su dee sax nag sëñ Moussa Ka moom version bi ñu joxee dafa wax ne maam Thierno ko dalal Baasina ba bàyyi ba ñibbisee géej def ko Yaasina. Waaye li ci am solo rek mooy maanaam taxawu gi leen sëriñ bi taxawu ak jàngal gi mu leen jàngal ak digle gi mu digal ñu leen di jàngal. Ndax muy sëñ maam Thierno, muy sëñ Daam Abdourahman Lo, ñun ñëpp sëriñ bi moo leen digal loolu ñuy def. Nga xam ne njàng mu dëgër moo xamante ne moom la leen def ba moo tax mu teel a mokkal alquran. 11 at la mokkal alquran la sëñ Moussa Ka wax. Nga xam ne moom bind na kaamil jox ko sëriñ bi, te sëriñ bi jógeegut ci géej gi. Suñ jàppee ne sëñ bi 1902 la jóge ci géej gi ca novembre ja, te ñu jàpp ne sëñ Modou Moustapha mi ngi gane jamono 1888, moom itam ca novembre ja, su boobaa da ngay am 14 at. Te daataa loolu mokkal na fi alquran ba bind kaamil, maanaam 11 at am na ko, bind na kaamil ba jox Abdoulaye Ndour kaamil ba mu yóbbu ko, muy lu jafe-jafe. Loolu itam day wanewaat sëriñ bi ak ñi nga xamante ni ñoom la wonoon ginnaaw dénk leen yoon wi, muy sëñ maam Thierno ak ñëpp ñi mu àndaloon, moo xam sëñ Mandumbe Xabaan, moo xam sëñ Daam Abdourahmane Lo ci jàngale ba. Moo tax sëñ Moussa Ka ba muy martial sëñ kii sëñ Abdourahmane dafa wax ne Cheikh Abdou moo tariloo, Cheikh Moustapha tariloo, Cheikh Alaaji Fadilu moo am mbootum Qur'aana. Kon taxaw gu njëkk gi mooy fexe ba jiital ci moom alquran ci jamono joo xamante ni ju gàtt la daal. Noppi nag ñu jàng, mu leen di jàngal xam-xam, ñuy jàng ci diggante sëñ maam Thierno Birahim ak sëñ Mamor Diarra, muy ñaar ñi nga xamante ni borom yi xam-xam yu mag lañ.
Nga xam ne bii way juróom di dellusiwaat jóge ci géej gi di ñëw, fekk na mu mokkal alxuraan, fekk na mu tàmbalee jàng xam-xam ba sori ci moom ak sëñ Fàllu. Waaye nag loolu nag li ñuy doon doon gone, sëriñ bi tarbiya bi daf koo teel a tàmbali ak ñoom. Neen sëriñ bi daataan mu dem ci géej, daan leen tarbiya ci noppi, wéet ak néew aw ñam. Wax nañu ne sax am na ci diir boo xamante ni li mu leen daa jox baraay lay doon, waxtu ba waxtu del si lay doon. Nee nañ avant loolu itam daana leen toog di leen xool comme soxna Fat Dia ak sëñ Fall, sëñ Moussa, nga xam ne dañuy toog nii, moom mooy xool seen maanaam seen wàllum jëfandikoo ñam. Loolu lépp mi ngi teel a waajal ñi nga xamante ni su ëllëgee ñoom ñoo fi des, te itam li mu yoroon muy sàmm lislaam ji ak diine ji ñu mën koo taxaw. Waaye nag du caagi nag ci noonu rek lañ ko defee. Kon ni mu leen doon jàngalee noonu la leen doon tarbiya ca tàmbali ko, teel koo tàmbali ci ndaw bi way juróom ñëwee nag ba.
Jërëjëf mbokk yi, déglu ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ni ba bi ci mujj di sëñ Mbacke Lo gendarme ak ñi ko jiitu, sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, sëñ Mbacke Lo Mouhamed, ñoom ñëpp dana am yeneen jataay sax yu fi amaat, ku mel na ñoom sëñ Makhtar Sarr bu diiwaan, ñoo ñëpp incha allah jombul ci yeneen jataay daañ ci dikkaat ak yéen. Daañu dikkaat ak yéen itam ci li nga xam ni incha allah dana fi xew suba, wàllu ziyaar yi ak waxtaan yu am solo yi nga xam ni naka jekk day am ci bés bi. Bés la boo xam ni Cheikh Mamadou Moustapha al Karim dafa daan wax naan gisul soxla soo xam ni jar na bañ a fanaan ci dëkk bi ci bés bi, gisul soxla su ko jar. Daana yegg ci banaan sax boo xamee ne sunu borom dafa dogal ci yow ak ngànt itam ba mënoo ñëw Touba, génnal sa kër, fas yéene jël xàll wi nga xam ni wóor nañ la boo doon dem Touba fii ngay jaar, nga def ci ay jéego sogaa wàññeekuwaat ngir rek feeñalaat sa yéene ci fekk sa bés bi. Ndax bés la boo xam ni ku fi fanaan ci sunu borom jéggal na la. Kon nag ñi ngi ñaan njéggal googu, ñi ngi koy ñaanal ñëpp, ndax noonu mu amee woon ca guddi googu noonu lay amee saa suñ koy fàttalikoo su nekk. Kon ñi ngi santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di leen dig daje incha allah ajuma bii ñu jëm, ñu gën a dellusiwaat ci jàngatu bés bi. Santaat bu baax sëñ Mbacke Fall, sëñ Talla Sam mi nekkal télévision Futurs Médias fii ak équipe bi nga xam ne jiitu nañu si ñoom ñëpp ngir waajal màggal gu mag gi. Ñoom ñëpp ziyaaraat leen bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Zidna yaa fataaxu kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xawmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.